Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratulaay.
Lu jëm ci chaîne Diaratullah TV bi itam, ku ne xam na ne Maam Jaara moom li muy symboliser ak li muy représenter lu am solo la, ndax mooy jigéen ju baax nu mu war a mel. Maam Jaara loolu lay symboliser, jigéeni lislaam ju baax nan la war a mel. Maam Jaara bokk na ci symbole yi gën a rëy ci loolu, ndax xam ngeen ne lislaam naka jekk am na fu mu teg jigéen, ndax jigéen mooy yaay, jigéen mooy soxna, li njëkk ci xale jigéen moo ko cay def. Kon Maam Jaara mooy symbole loolu la. Kon nag chaîne bi di Diaratullah TV dana indi ay émission yoo xam ne dana jëm ci wane misaalu jigéen, jigéenu lislaam nu mu war a mel, tàmbale ko ci Soxna Jaara ci boppam, waaye tàmbalee ko ci njabootuk Serigne Touba gi, di xamle njabootuk Serigne Touba gu jigéen ji ñooy ñan, nuñ daan doxe, soxna Moominatu, soxna Muhsinatu, soxna Muslimatu. Loolu chaîne bi dana leen indil ay émission yoo xam ne gën leen a wan ñooñu, ndax ñooñu itam ñoo soxee ko ci Soxna Jaara, daan roy Soxna Jaara, daan roy jikkoy Soxna Jaara ba mel niñ mel, muy njabootuk soxna si, njabootuk Serigne Touba gu jigéen gi. Chaîne bi dana leen di gën di xamaleek ñoom, te loolu nuñ li gën a xamee rek gën leen a mën a roy, gën a mën a am jikko yu rafet. Ñeneen itam ñoo xam ne xëy na àgguñ fa doomi Serigne Touba yi àgg, waaye ay jigéen yu jàmbaare lañ, ba ci ñi nga xam ne ay ndaw lañ fii ñu toll nii, di ay jigéen ñoo xam ne ku mel ne soxna Maam Jaaram si Cheikh Mouhamadou Mountakha mi, ku ne xam na ne ay atam àggul fenn fi, waaye jàmbaar la joo xam ne fa Soxna Jaara tegoon tànkam di turandoom, moom it fa la fas yéene teg tànkam, fa la teg tànkam. Kon ku mel ne moom it di leen xamleeg moom, di leen xamleeg ay jëfam, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ay jigéen lañ ci yoon wi, ci diine ji, waaye ña ngay jëf-jëf joo xam ne kawe na njort ci jàngale alxuraan, ci taxaw doomu aadama yi, ci taxaw néew ji doole yi, di jëf ay projet yoo xam ne xamale leen ak ñooñu dana tax nit ñi gën leen a mën a roy, gën a mën a xeeñtu seeni doxin. Émission bi itam, te kii bi, chaîne bi itam, chaîne Diaratullah TV bi itam, su weesoo loolu, yaakaar naa liy xew ci jamono àdduna bi muy actualité, tey laal rawatina jigéen, di laal lu yitteel jigéeni jullit ñi, yaakaar naa chaîne bi itam def ay émission yu ciy wax lu am solo la, ndax xam ngeen ne jamono ji, yàq-yàqu jamono jeeg ni jamono ji tëddeeg, léeg-léeg dañuy jëfandikoo jigéen ngir jàllale loo xam ne yàqu-yàqu la ci jullit, yenn valeur, yenn contre valeur sax laa war a wax, yoo xam ne dañuy jaari ci jigéen di ko promouvoir ak yu demee noonu. Yooyu itam chaîne bi war na cee mën a def ay émission yoo xam ne ci actualité la jëm.
Sangub jigéen ñi ci dunya Jaaratullaay.
Sangub.